Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Moo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci bind bi di usulu sunna li imaami ahli sunna wal jamaa, al imaamu Ahmad rahimahullahu taala, ci téere bi nga xam ne bind na ko ci principe yi nga xam ne mooy principe yi ahli sunna wal jamaa, di loo xam ne jullit bu nekk war na koo xam, waaye mu di pas-pas boo xam ne war na nekk ci ku nekk ci jullit ñi, ndax ci lii la Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon moom ak i saabaam, comme nam ko tàmbalee woon ci ba mu waxee: usulu sunnati indana attamassuku bima kaana alayhi asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ngoy ci li nga xam ne loolu la saaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, Yenente bi yaroon leen ci loola, maanaam principe yooya. Jullit bu nekk ci loolu la war a mooy bu fekkee bëgg na ak njub, bëgg naa nekk ci diine ji nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, saabaam yooya nekkoon ci. Kon looloo tax lii di usulu sunna, di principe ahli sunna wal jamaa, war a leer ci jullit bu nekk mu ngoy sax, ndax bàyyi gi mu koy bàyyi ak wuute gi muy wuute principe yi ak réer la koy jural, te mooy bàyyi yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaaba yi, te loole ak réer la, te réer sawara la yóbbu boroomam, yal na ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Ñu taxawoon ci ba mu ne: wa min assunnati allazima allati man taraka minha xaslatan lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha, al-imaanu bilqadari xayrihi wa sharrihi, waltasdiqu bil axaadiisi fiihi, wal imaanu biha la yuqaalu lima wala kayf, innama huwa altasdiqu wal imaanu biha. Wa man lam yacrif tafsir alxadiis wa yablughu caqluhu faqad kufiya dalika wa uxkima lahu, fa alayhi al-imaanu bihi wattasliimu lahu, mithlu xadiisi alsaadiqi almasduuq, wa mithlu ma kaana mithlahu fi alqadar, wa mithlu axaadiisi alru'yati kulliha, wa in na'at an alasmaac wastawxasha minha almustamic, wa innama alayhi alimaanu biha wa an laa yarudda minha xarfan waaxida, wa gayraha min alaxaadiisi alma'thuuraati an althiqaat. Ci jotaay tey bi, ndaxe Borom bi tabaraka wa taala, bind bi lañu bëgg faram-fàcce. Moom al imaam Ahmad rahimahullahu taala muy way di wax ni: wa min assunnati laazima, bokk na ci yoon woowu nga xam ne mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te waxoon nañ la sunna li muy firi foofa, ci ne liñ jubli ci sunna fii mooy mbooleem yoon wi nga xam ne moom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd, mooy alhadiyul aam. Jubluñ ci rek la fuqaha yi di wax ci sunna, maanaam lii farata la, lii sunna la, déedéet, ndax sunna dafa bari ay itlaqaat. Junjoon nañ ko foofa ci ne waa fiq dinañ wax sunna, waa pas-pas, boroom xam-xam yi pas-pas dinañu wax sunna am luñ ci jublu, waa xadiis, boroom xam-xam yi xadiis danañu wax sunna am luñ ci jublu. Fii nag liñ jublu ci sunna mooy waa pas-pas bu ñu waxee sunna, te mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam d'une manière générale, waaye la sa jiitu mooy pas-pas, mooy pas-pas bi nga xam ne ci la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moom ak ci saabaam. Nee na bokk na ci loola allaazima, Te muy loo xam ne lu war la, lu war ku nekk la. Allati man taraka minha xaslatan, yoon woowu nga xam ne ak pas-pas boobu nga xam ne ku ci bàyyi benn, lii buñ ne la ci yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon, ak principe la ci principe yi sunna yi la bokk. Nee na boo ci bàyyee benn, lam yaqbalha, moom mi ko bàyyi nangu ko jël ci diine ji, wa yu'min biha, gëmu ko, lam yakun min ahliha, bu boobaa du bokk ci ñoñi sunna. Buñ ne ahlu sunna moom génn na sa, ndax principe boobu da ko weddi, nangu koo jël. Nga dégg ci waxi al imam Ahmad rahimahullahu taala fii ne kañ lañuy boole nit ki ci waa ahlu sunna ak kañ la ci dul bokk. Ki nga xam ne moom moo bokk ci waa ahlu sunna mooy ki nga xam ne nangu na principe bi sunna yi, mboolem loo xam ne rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd na ko ci diine ji, rawat na ci wàllu pas-pas, wàllu manhaj. Principe yooyu nga xam ne borom xam-xam yi leeral nañ ko, mu nangu ko, gëm ko. Waaye ku ci weddi benn, bañ ko, kooka du bokk ci ñooñi sunna. Loola nag tey di nga gis aw nit boo leen ne yéen nekkoo leen ci sunna wala li ngeen di def bidaa la, maanaam ñu mer, ñu ne yéen da ngeen a jàpp ne yéen rek ay ñun li ñuy dund sunna la. Te sa dëgg-dëgg moom buñ ko nee di principe la ci principe bi sunna yi du ko nangu, bal yemul foofa, am ay mbir yoo xam ne ko sos nekk sax ba noppi bëgga lànk ne moom ñoom ñooy ahlu sunna, ne mënoo koo génne ci sunna. Kon boo bëggee bokk ci waa ahlu sunna wal jamaa, da ngay nangu seeni principe, nangu seeni règle yi nga xam ne règle la ci diine. Dina leen fii moom al imam Ahmad lenn ci pas-pas yooyu nga xam ne ku ko weddi, pas-pas yooyu nga xam ne ku ko weddi yow génn nga sunna, génn nga sunna. Kon ci nii lay duggee ci wàllu woowa. Lam sa jiital nag di al imaanu bil qadar. Mu ne bokk na ci principe yooyu kon al imaanu bil qadari xayrihi wa sharri, lii di gëm dogal, gëm dogalu Yàlla subhanahu wa taala, la sa neex ak la sa naqari. Wa tasdiqu bil ahadithi fii, nga dëggal mboolem xadis yi nga xam ne ñëw na di wax ci dogal, mboolem xadis yi ñëw di wax ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala nga dëggal ko. Wal imaanu biha, nga gëm ko. Nee na laa yuqaalu lima, xadis yooyu buñ la ko nettalee doo fa nekk naan lima, bi maanaa limaada, lan moo tax, lan moo tax nangam ak nangam, lan moo tax nangam ak nangam, wala kayf, doo sa nekk di laajte kayf, lii naka la, naka la mën a nekkee. Ñu nettali la loo xam ne ci qadar la bokk, maanaam ci dogal. Te dogal comme ni mu ñëw insha allahu taala dafa nekk buntu boo xam ne daa am foo xam ne fa la Yàlla subhanahu wa taala yemloo nit ñi seen xam-xam, foofu la ci toll. Li ci des waroo see xuus, comme ni ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu daan waxee naan alqadaru sirrullah fala taxudu fii. Ne lii di dogal secret la bu Yàlla subhanahu wa taala jagoo, bu leen si xuus, na ngeen si yam rek li leen si Yàlla xamal, ay li nga xam ne ñëw na ci alquran, Yàlla leeral ko ci dogal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Bul weesu foofu di xuus, di xuus, di laajte lima, kayf, waaw lan moo tax lii, lan moo tax lële, lan moo tax lii, lan moo tax lële. Nee na déedéet, laa yuqaalu lima wala kayf, innama huwa tasdiqu wal imaanu biha. Lii mbir tey mbir mooy nga dëggal lépp loo xam ne ñëw na ci bunt booba, waaye nga gëm ko. Kon Lii di alqadar ponk la ci ponki liimaan yi, ponki liimaan yi juróom benn. Qadar ponk la ci juróom benn yooyu. Waaye lan moo tax imaam Ahmad rahimahullahu taala jiital ko fii ci principe yi, ba muy lim mbir yi nga xam ne ku ko weddi mbaa nga bàyyi ko gëmoo ko génn nga ci sunna, mu jiital ci lii de alqadar? Lan moo tax jiitalul gëm gi ñu war a gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ay yenenteem, ay téeréem ak i malaakaam, gëm àllaaxira? Loolu borom xam dañ ciy wax ne maanaam lim li nga xam ne mooy ponki ngëm yi, li ci am solo mooy nit ki boole lépp gëm ko, waroo see weddi benn. Lim yenn yi te limoo yeneen ya tekkiwul ne mën ngaa gëm bi bàyyi bi, yépp ngay gëm. Waaye yeesaay boroom xam-xam yi bu ñu daan bind dañ daan xool li gën a nekk problème ci nit ñi yenn saay, wala li indi ay jiixi jaaxa ci nit ñi, wala pas-pas yu yàqu am si, kuréel yu bari réer si, ñu insister si. Te bokk na ci buntu yooya lii di al imaanu bil qadar, nga xam ne ay kuréel réer nañ ci, moo xam al qadariya an nufaat la wala al qadariya al jabriya, mooy moo xam ñi nga xam ne dañuy weddi dogalu Yàlla subhanahu wa taala ci mu'tazila yeeg ñu mel noona, wala ñi saxal ba ëppal, saxal ko ba ëppal ñi ñu tuddee jabriya, naan jaam bi lu mu def Yàlla la, moom amu ci choix, yow li ngay def amoo ci choix, Yàlla lay def loolu, loo def Yàlla lay def loolu. Jabriya mi ngi mel ni rek, yaa ngi mel ni rek xob bu wow ngelaw lee koy yóbbu. Ah, yooyu yëpp ay kuréel yu réer lañ ci bunt bi. Mu fasoon nag ci jamono bari woon di am comme ni muy amee ba léegi, yenn boroom xam-xam yi daan ci insister di ko leeral. Moo tax imaam Ahmad rahimahullahu taala jiital ko fii. Ñu war a xam ne lii di kon al imaanu bil qadar ponk la ci ponki ngëm yi, di ponk bu mag, ne nit ki Yàlla subhanahu wa taala du ko nangul ak ngëm, ngëmam du wér mukk fekk gëmul lii di dogal, comme ni ko Abdullah Ibni Umar radiyallahu taala anhuma waxee woon ba ko gaa yi ñëwee di wax ne ñun dañoo bàyyi aw nit suñu ginnaaw, ñoom gëmuñu dogal, dañ naan al amru unuf, maanaam mbir yi moom day xew nii rek, Yàlla sax dogalu ko, dañuy wet dogal Yàlla subhanahu. Mu waatal leen ci Yàlla ne leen bu ñu dépensé woon ci lislaam lu toll ni jabal Uhud ci or, Yàlla du leen ko nangul fekk gëmuñu dogal, maanaam duñu nekk ci lislaam, dañuy génn lislaam. Borom bi tabaraka wa taala wax ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, maanaam lii di tegtal yi wane dogalu Yàlla subhanahu wa taala dafa fës ci alquran ak ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadis bi ñu leen junju léegi, di xadis Ibni Umar, indi na juróom benn ponk ya. Ba mu leen waxee loolu ba noppi, nettali leen xadisu Jibril bi nga xam ne baayam moo ko solo, muy Umar. Bi ko Jibril laajee ana lan mooy liimaan, mu ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Mu limal ko juróom benn ponk yi nga xam ne nit ki mënta gëm feek dajale wu ko, mu bokk ci ponk yooyu al imaanu bil qadar. Kadalika consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi, comme ni ko alxaafid Abdul Ghani Almaqdisi rahimahullahu taala indee ci téeram bii di al iqtisaad fi dikri al i'tiqaad, ba mu waxee ne wa ajmaca a'immatu salaf min ahli lislam ala al imaani bil qadari xayrihi wa sharrihi, xulwihi wa murrihi, qalilihi wa kathirihi bi qadaai llahi wa qadarihi. Mboolem boroom xam-xami lislaam ci as-salaf ñi fi jiitu woon ci lislaam, jiitu woon ci ak liimaan, ñoom ñépp dëppoo nañ, mu di consensus ci ñoom ci gëm lii di dogalu Yàlla subhanahu wa taala, la sa neex ak la sa naqari.
La sa néew ak la sa bari, ne lépp ci dogalu Yàlla subhanahu wa taala la aju ak kàttanam. Laa yakunu shay'un illa bi iradatih, amul lenn luy xew luy am lu dul ci ak coobareem lay amee moom borom bi tabaraka wa taala. Wala yajri xayrun wala sharrun illa bi machiatih, lépp luy ak yiw wala muy safaan ci ak coobareem lay amee. Xalaqa man shaa lissaada wastacmalahu biha fadla, moom Yàlla moom moo bind ñu mu soob te ñu nekk ñu war a texe, xamakallah, ñu di way texe, waaye mu di ak ngëneelam moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa xalaqa man araada lilshaqaa wastacmalahu biha adla, mu bind aw nitit te ñu war a nekk ñuy texee di, ñuy texee di, te loola la ñuy jëf ba xëy faatu, waaye ci ak maandu teem la, ci ak maandu teem la. Mu ne fa huwa sirrun istathara bi, la ñu waxoon sànq. Bàyyil xel ne kon qadar secret la bu Yàlla subhanahu wa taala jagoo, xamalu la lépp. Kon bu fi nekk naan comme Yàlla dafa bind ñii ñu war a texe, mu bind ñii ñu texee di, lan moo tax Yàlla def loolu? Kon kay ku mu bind nga texe, loolu Yàllaa ko def. Ku mu bind nga texe di, Yàllaa la ko def. Déedéet, sirru ba xamoo ko. Li ngay xam mooy xam nga xel ne yow Yàlla subhanahu wa taala dala sàkk. Bi mu la sàkkee togg la jëf, maanaam daf laa sant nga jëf. Bi mu la santee ngay jëf, am nga choix ci say jëf, yaay tànn say jëf di ko def. Tey xamoo ci gan kuréel la la Yàlla boole, ndax ci ñi texe ñi nga bokk wala ñi texe xamoo ko. Yow da ngay jëf rek. Moo tax ba ko waaja laaje yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne leen i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la, dem leen jëfi, dem leen jëfi, kenn ku nekk fa nga war a dem ëllëg dafay yomb ci yow. Kon bul si di xuus di sori naan lan moo tax lii, lan moo tax lële, ah, loola bul ko def. Te képp ki nga xam ne nii dafay seetlu buntu bii di buntu dogal bu Yàlla subhanahu wa taala, da ciy jëlee xel mu dal, daf ciy jëlee xel mu dal ak liimaan gu wér, comme na ko Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma bi mu nettalee keroog ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toggoon na ko ci ak waruwaay, bokk lam ko dénk ci xadis boobu, xadis bu siiw boobu ñu romboon: waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yadurruka bi shay lam yadurruka illa bi shayin qad katabahu allahu alayk, wa anna al ummata law ijtamaat ala an yanfacuuka bi shay lam yanfacuuka illa bi shayin qad katabahu allahu lak, rufiat al aqlaamu wa jaffat as-suxuf. Mu ne ko xamal ne xeet wi yépp bu ñu dajaloo woon ngir lor la ci lenn, munuñu laa lor lu dul loo xam ne Yàlla bind na ko ci yow ne loola dina dal sa kaw. Àdduna yépp bu ñu dajaloo woon ne tey ñu def la nangam, te loola Yàlla dogalul ne dina tegu sa kaw, mënta tegu sa kaw, mënta nekk. Kadalika bu ñu dajaloo woon ngir jëriñ la, defal la lenn, te njëriñ googa Yàlla dogalul ne dina yegsi ci yow, munuñoo Muusa ka fexe ba njëriñ googu yegsi ci yow te Yàlla dogalu ko ci yow. Nit tey bu feebaroon fii di waaj a génn àddina, àdduna bi yëpp dajaloo ne kii bugguñu mu dee tey, te kii bugguñu mu dee. Bu Yàlla dogalee ak deewam ne ay waxtoom foofu la yem, mboolem luy médecin ci àddina bu ñu dajaloon mënuñu ci dara. Lu ñu am ci kàttan ak lu ñu am ci pexe mënuñu ci dara. Bu faatoom jote dafay faatu rek.
Waaye buñ dajaloo woon nit ne tey nga faatu te Yàlla dogalul nga faatu, tey nga dee te Yàlla dogalul nga war a dee, mënuñu si dara. Loolu laa la wax ne pas-pas boobu ci dogal bu nekkee ci yow, yow jullit bi, lan lay def ci yow? Xel mu dal, ngëm lay def ci yow ci Yàlla subhanahu wa taala, ba la la war saa su ne danga koy def. Li la Yàlla subhanahu wa taala sant danga koy def, lam la tere danga koy bàyyi, te doo ci xalaat nit ñi. Kon loola lu ama ama am solo la. Boo toppee tegtal yi nga xam ne mooy wane lii di dogal ci Alxuraan ak sunna, bari na lool, comme ni nga ko junjee léegi. Waaye fii dañ fi tudd rek wax ju am solo bu al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala wax ci bunt bi, ci téeram bi di Alwaabil as-Sayyib, ci ba muy lay taayal téere bi. Mu ne ann al abd al mu'min yataqallabu fi thalathati atbaaq. Ki gëm Yàlla subhanahu wa taala dafa war a xam ne moom ci ñetti daraja yi ak ñetti tolluwaay yi lay tuxu. Mënoo koo génn. Ñetti yi mënoo koo génn: tabaqu dunub, tabaqu libtila wa tabaqu niam. Benn bu si nekkit mu wax la boo ci tolloo ban taxawaay nga war a am. Mu ne jaam bi wala ki gëm Yàlla, ki gëm Yàlla du génn ñetti tolluwaay yi. Tolluwaayu bàkkaaru, maanaam nga def bàkkaar sa digganteeg sa borom, nga toll foo xam ne yow def nga bàkkaar, ak tolluwaayu Yàlla nattu la, ab nattu wàcc sa kaw, ak tolluwaayu Yàlla subhanahu wa taala xéewale la, wàcc ay xéewalam ci sa kaw. Ñetti mbir yi benn bu si nekk ban taxawaay nga si war a am? Mu ne fa tabaqu al awwal yajibu alayhi fihi al istigfaar. Bis bu la Yàlla subhanahu wa taala nattoo nga toll ci tolluwaayu nga bàkkaaru, la la war mooy nga tuub, dal jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Wa tabaqu thani yajibu alayhi fihi sabr. Boo tolloo ci tolluwaayu nattu, Yàlla nattu la, Yàlla nattu la, la la war foofa nee na mooy muñ, muñ. Wa tabaqu thalith yajibu alayhi fihi shukr. Ñetteel ba di tolluwaayu xéewal, Yàlla subhanahu wa taala defal la xéewal, nee na la la war foofa mooy gërëm borom bi tabaraka wa taala, sant ko. Nga gis ne kon ki gëm Yàlla subhanahu wa taala du génn ñett yi. Ba ci la waxee ne nasalu llaha jalla wa ala an yajcalana mimman ida adnaba istaghfar wa ida uncima alayhi shakar wa ida ibtuliya sabar. Kon dañu ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci tolluwaay yii nii ñu bokk ci jaamam yi nga xam ne bu leen nattoo ba ñu bàkkaaru sa saasa dañuy tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, jéggalu ko. Bu leen defalee xéewal ñu gërëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala, sant ko. Waaye bu leen nattoo ci nattu yu metti yi, natt dogal wàcc ci yow mu di ab nattu, ñu muñ muñ gu rafet te Yàlla subhanahu wa taala tax. Yii nii moom la al imam Muhammad Abdul Wahab rahimahullahu taala wax ci beneen téeréem di al qawaid al arba: fa inna haulai thalatha unwanu saada. Ne ñett yi mooy màndargay texe. Kii lii ku ko Yàlla subhanahu wa taala defal texe nga. Jaam boo xam ne comme yii mënoo koo génne ñett yi, jaam boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bu ko nattoo bàkkaar dafay tuub ca saasa dellu ci Yàlla. Bu dee xéewal la, mi ngi dëkk di gërëm di sant Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee dogal moo wàcc ci kawam muy nattu bu metti, mu muñ te Yàlla tax, kooku ku texe la, kooku texe na, texe na àddina ak allaaxira. Kon ponk bii di ponk yi gëm dogal, da nga see gisee ne kon ci atbaaq yi nii mooy tolluwaay yi nga xam ne jaam bi du ko génn, dogal daf si feeñ lool, nga war koo Gëm te xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Bu dee xéewal la, nga gërëmee ko ko. Bu dee natt bu metti la, nga muñ ko te Yàlla subhanahu wa taala tax. Kadalika bu la nattoo bàkkaar, nga daal di tuub dellu ci moom. Ba tax na lii di gëm dogal ci ngëmin mu wér, boroom xam-xam yi dañoo wax ne faw nit ki dajale ci ñeenti martaba yi. Wax nañ la fi sànq kuréel yi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi. La tax ñu réer mooy tegtal yi ñëw ci alquran ak sunna, Yàlla subhanahu wa taala di ci saxal lii di dogal ak niñ ko war a gëmee, dañ ko wedd. Ñii wedd martaba bi, ñii wedd martaba bale. Martaba boo si wedd rek da ngay daal di weddi dogal. Martaba yooyu ba sa jiitu mooy al ilm. Al ilm mooy xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, xam-xamam bu yaatu bu ëmb lépp. Te liñ ci jublu mooy nga am ak dogu te moom Yàlla subhanahu wa taala ak xam-xamam jiitu na lépp, mboolem mbindeef yi xam-xamam jiitu na ko lu jiitu sax mu leen di bind, lu jiitu sax mu leen di bind. Comme na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis, mu ne: inna Allaha kataba maqadira alxalaiq qabla an yaxluqahum bi 50,000 sana wa arshuhu ala alma. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bind na dogal ak li mu natt li war a xew ci dogal mboolem mbindeef yi lu jiitu mu leen di bind 50,000 ans, 50,000 sana, lu jiitu sa Yàlla di leen bind. Loolu dogaloon na ko, bindoon na ko. Kadalika ci xadiisa loolu dina ñëw ci ñeneen martaba bi, mais martaba ci alkitaaba. Waaye nga xam ne Yàlla xamoon na ko, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala di saxale ci ay laayaat yu baree baree bare: waalamu anna Allaha bi kulli cheyin alim. Borom bi tabaraka wa taala moo xam ne li taalamu anna Allaha ala kulli cheyin Qadir wa anna Allaha qad axaata bi kulli cheyin ilma. Lépp la peeg moom Yàlla subhanahu wa taala ci xam-xam bu mat sëkk. Moo xaat ne wa indahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha illa hu. Mu Yàlla subhanahu wa taala moo dajale yi nga xam ne mooy caabi kumpa yi nga xam ne loola kenn xam ko ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa yaalamu ma fi lbarri walbaxr, mboolem lu nekk ci jéeri ji ak ci géej gi moom Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha. Même xob biy wadd ci garab gi sax, xob bu mën a wadd ci garab gu mënti doon, Yàlla subhanahu wa taala ba muy wadd xam na ko. Wala habbatin fi zulumaati al ard wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Pepp ba nga xam ne dafa nekk ci biir suuf, moo xam baykat bi moo wàqi suuf dugal ko fa, wala sax pepp ba moom ma nga fa rek, ma nga ci biir suuf. Ndax yenn garab yi bu ñoree wala mu ruus, seeni pepp dañuy tasaaroo ci suuf si. Bu demee ba tawaat wala ba nawet ñëwaat, nga jékki-jékki lan moo tax nga gis yi di saxaat ni te kenn jiw, kan moo ko jiw? Pepp booba nekk ci biir suuf, Yàlla subhanahu wa taala xam na ko ak nam fa nekkee. Baykat bi bu dugalee pepp bi ci biir suuf it, moom da koy suur rek dem tëddi di xaar. Ak li ñuy jiw ci pepp ak lu mu mënti doon ak fu mu mënti nekk ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala pepp booba xam na na mu nekkee ci lëndëm lëndëmi suuf. Zulumaat la wax, wala habbatin fi zulumaati al ard, maanaam lëndëm lëndëmi suuf, ndax suuf ay atbaaq la. Mu ne moo xam lu tooy la wala lu wow la, loola lépp Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Mu nekk ci ab téere boo xam ne bu bir la, bu leer, muy allawxul mahfuz. Comme ni ko junjee, dina ñëw ci beneen martaba bi, ndax yenn adilla yi day dajale ñaari martaba yi, moo xam xam-xam bi la wala bind ba ko Yàlla subhanahu wa taala bind ci allawxul mahfuz. Moo tax kon ñaareel martaba bi mooy alkitaaba. Borom bi tabaraka wa taala bi mu xamee lépp daf koo bind ci allawxul mahfuz.
Mu wax ci Alquran mu ne: ma asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dalika ala Allahi yasir. Amul lenn luy dal ci musiba di la dal yow wala muy dal kum mënti dal ci kaw suuf wala mu dal leen yéen ci seen biir, lu dul ne loola mi ngi ci ab téere boo xam ne min qabli an nabra'aha, lu jiitu ñuy bind loola, lu jiitu Yàlla di ko bind, maanaam di ko sàkk. Nabra'aha mooy di ko sàkk. Lu jiitu loola bindoon nañ ko ci téere booba, muy allawhul mahfuz. Mu waxaat ne: inna nahnu nuxyi almawta wa naktubu ma qaddamu wa aathaarahum wa kulla shay'in axsaynaahu fi imaamin mubin. Kull shay la wax, wa kulla shay'in, lépp lépp la Yàlla subhanahu wa taala peeg dajale ko ci téere bu bir. Imam fii mooy téere, ay fi kitaabin mubin, fi imaamin mubin, comme ni ñëwee ci Yaasin ak xadis bañ leen waxoon sànq ne Yàlla subhanahu wa taala kataba maqadir alxalaiqi qabla an yaxluqa alsamawat, alxadis. Te loola mooy na ko beneen xadis ba leerale, Yàlla subhanahu wa taala ba mu bindee xalima ne ko bindal, mu ne ko lan laay bind? Mu ne ko mboolem lu nar a xew, lépp loo xam ne rek dogal gu Yàlla subhanahu wa taala, lu nar a xew ba àdduna di tukki, lépp lu nar a am rek, fa jaral xalam, ci la xalima bi daal di bindee lépp lu nar a xew. Kon bi Yàlla subhanahu wa taala xamee lépp, da koo bind. Ñetteelu martaba bi mooy alxalq, mooy sàkk ko nag, sàkk ko daal di koy sàkk, li ñu tuddee alxalq. Te loolu it ay tegtal yu bare bare ci Alquran. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Mu waxaa ne allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay wakil. Moom borom bi tabaraka wa taala moo bind lépp, moo sàkk lépp. Ñeenteel ba di almachia. Bu la neexe nga ne bam ko xamee da ko bind, bam ko bindee da koy soob, nga jiital almachia. Almachia mooy cooba rek borom bi tabaraka wa taala ak soob gi mu koy soob loola am. Nga doog a indi alxalq. Bu jotee nag li ñu tuddee alxalq wal ijaad, Yàlla daal di koy sàkk, daal di koy amal ci waxtu wa mu war a am. Lii di almachia kadalika ay tegtal yu bari ñëw na di ko saxal ci Alquran. Ci gàttal, ci ak tënk, ñeenti martaba yi bu ko nit ki dajalee, gëmee ko noonu ne lépp luy xew rek, lépp lu mënti xew, Yàlla subhanahu wa taala xamoon na ko, bam ko xamee bindoon na ko, bam ko bindee da koy soob, te saa su jotee moom moo koy amal ci nam ko nattee woon ak nam ko soobee moom Yàlla subhanahu, noonu lay amee. Ci noona ci ngay wuute kon kuréel yi nga xam ne dañoo réer ci bunt bi, moo xam ñi dàq xam-xam borom bi la tabaraka wa taala, comme xulaat annufaat yi dem banaan sax maanaam mbir buy am Yàlla xamul woon ne loola noonu lay amee, waliyaadu billah. Bu amee ba noppi ci la ko Yàlla subhanahu doog xam. Hada kufr. Alladi yunkir ilma Allah azza wa jal hada yakfur. Alimam Ahmad rahimahullahu taala ne la fii wal imaanu biha wala yuqaalu lima wala kayf wa innama huwa tasdiqu wal imaanu biha. Gëm gi ñuy war a gëm lii, danga koy gëm te doo ci indi question yi mooy li naka la ak nan la, waaye danga ko war a dëggal, gëm ko nanga ko war a gëmee, comme na ko a'immatu salaf daan waxee. Alxalaal indi si téeram bi di as-sunna, kadalika al ajurri fi sharia. Kuñ naan alwalid ibni Muslim dafa masalaaj Sufyaan athawri ak al Awzaa'i, ñi ay a'imma lañ ci a'immat ahli sunna wal jamaa.
Ak imam Malik rahimahullahu taala ak al-Layth ibn Saad ci ahadis yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci alqadar. Lu ngeen ci xam, borom xam yu mag yi? Ñu ne ko amirruha kama jaat wala numirruha kama jaat. Xadis yooyu jaarala leen ko, gëm leen ko ni mu ñëwee, bu leen ci nekk di weddi wala ngeen di laajte loola naka la ak nan la. Comme al imam Ahmad rahimahullahu taala jox na ci ak niral ci xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu. Dina ñëw ci wax ji. Lu jiit loolu mu ne wa man lam yaarif tafsir al xadis wa yablughu aqluhu, ki nga xam ne xadis bañ ko nettali xelam tollul foofa, comprendre xelam tollul foofa, faqad kufiya fi dalika wa uxkima lahu, na xam ne doy nañ ko, maanaam doy nañ ko ci ak leeral xadis boobu. Moom santuñu ko mu xam ko maanaam sa nam ko war a xamee, waaye na ko gëm rek. Fa alayhi al iman wa taslim, la ko war rek mooy mu gëm daal di jébbalu ci loola. Mu daal di ci joxe niral ne mithlu xadisi sadiq al masduq, su mel ni xadis Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala an, xadis bi siiw boobu nga xam ne xam ngeen ko, jaaroon nañ ci fii ci al arbain. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kenn ci yéen Yàlla subhanahu wa taala dina dajale mbindam ci biiru yaayam arbaina yawman nutfa, maanaam 40 jours yi mu nekk nutfa, ñu toq mani yu jóge fa nekk yeneen 40 jours yoo xam ne day nekk alaqa, yeneen 40 jours yoo xam ne day nekk mudga. Après ñetti 40 jours yooyu muy ñeenti weer, Yàlla yónni malaaka bi ci ëmb boobu, daal di koy digal na bind li nga xam ne mooy wërsëgam ak àppam bi muy dund ci kaw suuf, ak ndax ku texe la wala ku texeeri la war a nekk, ak ay jëfam. Loola buñ la ko nettalee ne la Yàlla dafa dogal loola, bul fa nekk di laaj waaw loolu moom naka la mën a nekkee, wala yow boo déggul comprendre na nga war a déggee, bul ko wedd, gëmal rek nga jébbalu si loolu. Mooy loolu la wax ne innama al iman wa taslim tasdiq, na nga ko dëggal daal di si jébbalu. Kadalik mu ne mithlu ma kaana mithluhu fi lqadar, ak mboolem xadis yi nga xam ne ñëw na ci lii nga xam ne mooy dogal, wa mithlu ahadith ar-ruya kulliha, ak mboolem xadis yi nga xam ne xadis ruya mooy gis gi ñu gis borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa in naat an il asmaa, même bu fekkee ne loola sori na dégg-dégg yi lañ lay nettali, yow dafa sori sa dégg-dégg, wastawxasha minha al mustami, wala kiy déglu lii day maanaam kii na ci moom, jàmbure na ci moom, wéet na ci moom, maanaam mësta déglu mel noonu. Wa innama alayhi al imaanu biha, la ko war rek mooy mu gëm ko, wa an la yarudda minha xarfan waxidan, benn araf waroo ko see weddi. Waruñu laa nettali lu wér Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, moo xam si buntu bii la, buntu dogal, wala beneen buntu ci diine, ñu ne la lii Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nga ci weddi benn araf. Moo tax mu ne la wa an laa yarudda minha xarfan waxidan wa gayraha min al ahadith al ma'thurat an ithiqat, ak mbooleem xadis yi nga xam ne jëlee nañ ko ci ñu wóor, ñooñu jëlee ko ci ñu wóor ba mu yegg ci Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam mu bir la ne lii xadis bu wér la, lii xadis bu wér la. Bu fekkee sa xel tollul foofa nga dégg ko wala nga comprendre ko, bul ko wedd, gëm ko te xam ne yow sa xel moo wàññeeku, sa dégg-dégg moo tollul foofu, gëm ko. Kon loola lépp loo xam ne lu jóge ci borom bi la tabaraka wa taala, mbaa Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali ñu ko te mu wér, waroo si am sikki sàkk ibtidaan, maanaam danga ko war a gëm. Ndéem Yàlla ko wax rek danga ko war a gëm. Li ñu tuddee at tasdiq, ni Abubakar Siddiq meloon ba ñu tuddee ko as Siddiq, ba nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala reñaane Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam Jëlee ko Màkka yóbbu ko Baytul Maqdis, jëlee ko waat foofu yóbbu ko juróom-ñaari asamaan ci génn guddi mu ñëwaat. Subhaanallazi asra bi abdihi. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di ko nettali, yéefari Màkka yi di ko weddi. Ñu dem ci Abu Bakar naan ko yow yaa fi yaa, maanaam yaa daan gëm sa waa ji, waaye tey moom li mu wax xanaa doo ko gëm. Nee na ci guddi gi jóge na fi dem Baytul Maqdis, nga xam ne ñoom dañ ko daan tukki weer. Waxuma la foofu, waaye septième ciel, juróom-ñaari asamaan la dem ñëwaat ci même guddi gi. Xam ngeen Abubakar lan la leen wax? Bu fekkee ne moo ko wax dëgg la. Hada huwa tasdiq in kaana qaalahu. Bu fekkee ne rek yenente bi soosal moo leen ko wax dëgg la, ndax man maa ngi koy dëggal ci Jibril du koy indil xabar bis bu nekk, xabaru sama. Kon loolu mooy ak dëggal lu Yàlla subhanahu wa taala wax ak lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, danga ci am ak dogu ak certitude, yaqiin ne lii lu dëggu la. Nga doog a nag tuxu ci beneen étape, ndax maanaam nan nga koy comprendre ak ban déggin nga ci am, loola moom leneen la, waaye dëgg moom dëgg la. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiida. Loolu moo xam ci buntu dogal la wala ci yeneen buntu diine yëpp, mboolem lu jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit bi noona la sa war a mel ci ak dogu, bañ cee am benn sikki sàkk. Wuuteeg tey ay jullit yoo xam ne da nga leen di wax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñuy sikki sàkk an ah yéen daal yéen da ngeen a bari hadis lool, lu ñu waxee ngeen ne nangam ak nangam ak nangam, liyaadu billah. Sallallahu salaamata wal aafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.